Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi ci mercredi 27 avril 2022. Dama leen di bàyyi ngeen dem déglu yëglekaay lu ñu indi, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mercredi 27 avril 2022, dañu ñëw ci yëglikaay yi. Dañ koy doore ak sunu làmb. Yëglikaay bi tey, tiis wi nga xam ne gane si na làmb ji fan yi ci la xëy tey dikkaat toppal ñu ko moom sunu làmb. Mu mel ni ki nag génn àddina ak Moussa Dioum gi, yëglikaay bi dikkaat na ci bu baax a baax a baax. Mu mel ni ki nag Moussa, boo bëggee dégg dëgg, maanaam le 24 août 1982 la gane woon àddina, génn àddina 25 avril 2022. Boo ko nattee ci ay at, mu toll ci 40 at, maanaam 40 ans daal la dund ci àddina. Mel ni ki nag Père Sagne ma nga xam ne moom mooy président écurie Parcelles Mbooloo, nee na écurie ba ñu ngi ko sos 2009, 2010 ñoom ay kayit. Nee na waaye nag masta gis ku mel ni Moussa Dioum ci wàllu ab yar ak itam maanaam daal jafeelul boppam kenn. Nee na daal Moussa nekkoon na koo xam ne nii daal ku maanaam yar ba foo ko na nattoon weesu na ko. Moo tax nag jàpp na ne waa làmb moom perte nañ kenn koo xam ne ku màgg la ci seen biir. Xaadim Gajaga ma nga xam ne na maak moom lu baree baree bari defandoo nañu ko. Nee na nekkoon nit koo xam ne daal diiñ moom foo ko takkoon weesu na ko. Nit la noonu ko xam ne daal maanaam diiñoon na lool. Nee na même feebaram bii sax taxul mu wax ko kenn wala nangam ak sàngam. Daa jàpp ci Yàlla daal di faju ba Yàlla dikka kub dogalam. Baabooy ma nga xam ne tamit nee na moo ko dalal ci wàllum làmb, mu njëkk a commencé ci kërim, ñëw tamit di wax ci moom. Nee na yar bi ak itam joxe cër gi, nee na nekk nan maak moom di liggéey ba bés ba nga xam ne ni ci la war a bàyyi écrit ba dem sanc beneen écrit tamit, daa ñëw ba ci man, toog ak man, waxtaan ak man, waxtaan woo xam ne ci ab yar rek la ko tegoon. Te itam nekkoon nit koo xam ne nii daal ku daawu kon mer la loolu. Ba tey waxi baabooy la. Mel ni kon daal génn àddina ak Moussa Dioum googu tey yëglikaay yu bari dikkaat nañu ci. Bu nu continuer ba tey ci yëglikaay bi di sunu làmb, dikkal nañu ci Eumeu Sène moo xam ne ni daal Eumeu Sène daal, yëglikaay bi di sunu làmb ne na Gris Bordeaux, Balla Gaye numéro 2, Lac de Guiers 2 ba ci Bombardier, ne na combat yi day ay combat la yoo xam ne daal juróom benn exploit la ko yëglikaay bi tudde. Bu ci ne Eumeu Sène ba mu ca duggee, génn gëm ca génn sax moo njëkk a yéeme. Yëglikaay bi xëy na tey dikkal ñu ci lu mel ni ki noonu. Keneen koo xam ne moom Pikine ga Eumeu Sène dëkk la dëkk, di magum Pikine, mu ñu naan ko Pape Diop Boston, xëy na tey di wax ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Nee na seen combat day combat la boo xam ne dana tax làmb noyyiwaat bu baax a baax a baax. Kii moom maanaam yëglikaay bi nee na soo bëggee dégg dëgg gëj na ci làmb ji lu toll ci 5 at, muy Garga numéro 2 war a daje ak Mama Lamine le 22 mai. Yëglikaay bi nag nee na soo bëggee dégg dëgg Garga 2 mi day mbaa ay repère dina ko amaat, ndax nag li mu toog bëriwu ko yàgg na lool lool lool. Drapeau chef de l'État ba moom sunu làmb tamit ñëwal nañu ci, ak itam ñoo xam ne ni daal ay VIP lañ ci lutte simple bi, ñoo xam ne ren moom dañ cay bokk, maanaam Jurbel la ñuy njëkk a wàcc. Yëglikaay bi ne nag seen baptême de feu daal la ñuy def, bokk na ci ki nga xam ne moo di Doudou Sané, Ablaye Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Pape Maron ak Sorce Poit. Yëglikaay bi ne na ñii ñëpp daal maanaam ñëw moom danañ ko def bëre si. Ka nga xam ne nag moom moo di Ousmane Diouf bu RDV xëy na di wax ci diggante Lagros ak ama neex. Daa jàpp ne daal ki nga xam ne nii moom moo di Lagros moom mooy favori légèrement. Moom daal loolu la xëy tey wax ko ca yëglikaay ba nga xam ne moom moo di sunu làmb. Buñ fa jógee dañuy dem fa nga xam ne nii moom moo di ca journal bi nga xam ne nii moom moo di Record. Record ka mu xëy tey dalal moo di Max Mbargane. Père Max nag moom mel ni wax na fa tey wax yoo xam ne daal jafe na mu wax ko, maanaam xëy na daal di dikk ci digganteem ak bat leen sikki. Père Max day nee na dee moom defoon naa ko ca Mbuur, waaye nag ka ma ca génne bés booba du kenn ku dul ka nga xam ne nii daal moom moo di ki nga xam ne moo di bat leen sikki. Ñëw na tamit ci mbër yoo xam ne daje na ak ñoom wan leen boppam, bokk na ci Ambroise Sarr, Boy Kayre ak yeneen i mbër. Yëglikaay ba xëy tey dalal ko ci xalim ak Assane Waalo Guèye. Ba tey bu nu continuer, Record dikkal nañu tamit ci mbiru Moussa Dioum ak itam na nga xam ne ni daal noonu la génne àddina. Tafaatin mu ngay joxe ay seedeem, moom ma nga xam ne ba wala dëkk ne na nit kooku màgg koo xam ne ni daal ku xol ba yaatu woon lool, mu xajal ca ñépp, moo génn àddina. Tafaatin moo xëy tey di wax lu mel ni ki noonu. Gaal Njaay tamit nekkoon mbër tamitam ne na jarbaat laa ci moom, ne na moo ma jële Parcelle ma la boog moo ma jële Médina andi ma fi nga xam ne moo di Parcelle, def ma mbër. Loolu ay waxam la moom Gaal. Ne na Moussa Nijaay loo xam ne daal ju baaxoon la lool. Kenn koo xam ne ni wala beneen yëglikaay boo xam ne fa la ñuy dem muy lesarènes.net. Les arènes moom la ko mu xëy indi mooy guy gi, maanaam guy gi ban plan de relance lay amat ngir nag yëkkatiwaat carrière am, nu muy defaat daal ba carrière ba jógaat. Moo tax yëglikaay ba xëy tey indil ñu ay adversaires yoo xam ne xanaa war na cee jël ci ñii, moo xam Yékini Senior la, Garga Mbossé, Moussa Ndoye, maanaam daal yii yëpp ay adversaire lañ yoo xam ne ni daal waras naa cee xalaat pour guy gi man caa tegaat carrière am ngir mën fa jaare jógaat. Ñaar ñoo xam ne ni ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Yëglikaay bi mu ngi nu xëy tey dinu xamal ne daal boo bëggee dégg-dëgg Balla ak ki nga xam ne nii daal moom moo di rakk ja Sa Thiès, ah lu mat fukket yoo xam ne daal ñoom ñaar est-ce que mas nañoo bokk bennum at mënu bëreendoo am ca amanoo ca ay ndam. Yëglikaay ba loolu la xëy tey samp ab laaj moom les arènes. Buñ fa jógee dañuy continuer ci mbirum drapeau chef de l'état. Yëglikaay ba xëy na tey indil ñu koo xam ne ni tam gañe woon na ko fi ay at ci ginnaaw, ñu naan ko Ibou Diop di champion séréer. Maanaam ne na daal moom gañe woon na ko 1988. Ci jamono yam koy gañe nag, kii di Baboy ak Tyson bokkoon nañ ci ñoo xam ne ni participé woon nañu, maanaam ñëwoon nañu takk ngemb dal di bëree. Kenn koo xam ne nii moom doomi réew mi la, mel ni ki nag la nga xam ne ñu ngi koy amal ci Sénégal fas fan yii, maanaam muy stage ci wàllum formation des entraîneurs yi nga xam ne nii daal ñoom ñoo nekk ci wàllum francophonie bi, ka fa représenté Sénégal ci wàllum làmb ji du kenn ko dul ki nga xam ne moo di sunu mbokkum joolaa mi wala jaamub séréer bi nga xam ne moom moo di Anta Samb. Waaye fan koy jeexale dafa delluwaat mooy ci tiis wi dal ci làmb ji rek, moo di Moussa Dioum. Yëglikaay bi xëy na tey wan ñu ko ci ay photo moom sunu làmb, ay photo yu daw a daw yaram. Boo xoolee mook Modou Lo, Papa Sow ak ka nga xam ne ni wala boog ak ñoom waa parcelle yépp, mu mel ni ki daal addinaa ngi nii rek, demal maa ngi ñëw la. Kon daal lu nu baax doyut, lu nu yenente jàmmit doyut. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglekaay tey li ñu xëy indil, moo xam sunu làmb la, moo xam Record la, moo xam les arènes la. Abou Ndour nag lay la feggool fan yëpp nag gis ngeen ko, mais tey moom ñëw na, macha Allah. Maa ngi lay ziar, Abou.
Ñu ngi lay delloo ziar, sëñ Babacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ak sa Abou, tey mu mel ni ginnaaw bi nga fi gëjee, am na lu ñu fi wuutu muy lu metti, muy génn àddina Moussa Dioum.
Waaw.
Ñu koy ñaanal Yàlla jégal ko te xare ko aljana. Barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mook bépp néew jullit bu mu fekk ci suuf ak bu ko fa fekk. Mel ni loolu barki démb la am. Yëglikaay yi ñëw nañ ci tey. Sunu làmb wax na ci, Record wax na ci, ci ay témoignages ñoo xam ne ay nit def nañ ko ci. Père Sagne wax na ci, Xaadim Gadiaga, Baboy, Tafatine ak ki nga xam ne moo di Gaal Njaay di jarbaatam. Ku ci ne wax na daal ay jikkoom, ay qualité am ak ni mu nekk woon tamit gor.
Dëgg la, xam nga Yàlla dogal na seen Babacar, ñun bokk nañ ci ñi ko njëkk a bind, bu ñu nekkul sax ñi ko njëkk a bind.
Bien sûr.
Waaw, donc loolu tam ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Effectivement Moussa Dioum, gis nañ kii yi bëri na, témoignage yi bëri na. Muy si su làmb, muy fii ci Record bi. Waaye ñëpp daal ñoo maasee wax ci moom lu rafet. Ñun nag Yàlla dogal na mosuñoo dund ak moom nii nii quoi, dund ak moom nii bokk kii, waaye li ñu jot a xam si moom, si li ñu jot a dund ak moom mooy ku baax la, ku am yar la, am teggin. Mooy buy wax ak yow am na yar, am na teggin. Vraiment li mu bëggoon, li mu doon def bëggoon na ko lool. Man bi ñu mujjee déggante maak moom, mu ngi may woon naan ma grand, gëj naa am combat, doo ma bindal ma am combat, moo ko manager am Mbaye Diallo. Mais daal ku am yar, am teggin vraiment, ci biir ak ci biti làmb bi yëpp daal. Depuis sàkku xam-xam ba mu nekkoon ba ci Parcelle mbooloo, loolu rek lañ ko mos a xamal.
Loolu lañ ko xamal.
Yal na ko Yàlla xare àjjana. Te moment bi ko Yàlla jël aussi mën nañ ci rafet njort. Ci muy 10 fan yu mujj ci weeru koor. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amin, yàlla na ko Yàlla def. Ñu koy jaalaat waa Parcelles ak waa Bawol yépp, rawatina ku mel ni Mame Less nga xam ne ñoom ñaari tam fo seen diggante dëgëroon na trop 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 trop. Waaw, loolu am na solo. Addinaa ngi noonu rek. Moo tax maanaam lu am solo rek mooy lu ñu mën di def rek rafetal ko da ciy am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Et puis tam ñu yéeneente jàmm.
Dëgg la.
Suñu xol yi, ndax da baax da ko doon wax nañu tàppe xol yi. Xol yi ñuy tàppe nag day fekk ñu fóot ko ba mu set pour ñu mën a yéeneente jàmm. Nit ki bu la jàppalee ay sax, yow yéene ko jàmm rek. Bu ko defee di nga am jàmm. Bu ko amee di nga ko am, su ko amul di nga ko am. Yàlla nañ ko Yàlla defal te Yàlla jégal ko, xare ko aljana, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke
Yéene jàmm sax day, sëñ Babacar, xam nga day Yàlla dafa ne nit ki li nga yéene sa moroom laa lay jox. Moom laa ne chaque jour loolu ku ko xam dootoo yéene nit lu bon. Parce que Yàlla nee na li nga yéene sa man, li ma yéene Babacar, loolu la ma Yàlla di jox.
waaw, Moom la lay delloo.
Te du tee itam bu ma yéene Babacar safaan du tax Yàlla jox ko.
Yàlla jox ko
Donc moo tax boo yeewoo da ngay yéene Babacar, yéene ñëpp lu baax, Yàlla jox lu baax.
Am na solo loolu, ku ko xam da ngay daal di noppalu.
Voilà.
Am na solo.
Bu ñu continuer ba tey, sunu làmb ñëwaat na ci benn papier boo xam ne mu ngi indil Eumeu Sène, boo xam ne ak six exploits yu mu jàpp ne def na ko.
Waaw.
Ci ay mbër yu différent.
Waaw.
Balla Gaye, Gris Bordeaux.
Waaw.
Bombardier ak Lac de Guiers numéro 2. Six victoires yoo xam ne Waaw.
Six victoire yu am solo. Waaw, dafa mel ni fan yii ñun ñii ñun ñu ngi ko doon wax, mooy victoire yu am solo yi VIP yi mu daan si ay VIP. Boo xoolee presque VIP yëpp Eumeu Sène dalee na daan. Loolu nekk na lu am solo effectivement, loolu ay victoire yu am solo la ci carrière Eumeu Sène, sëñ Babacar.
Am na solo. Ba tey sunu lamb ñëwaat na ci ki nga xam ne mooy Pape Diop Boston. Di suñu waajur, ñu koy ñaan Yàlla fan wi gudd, wér gi gën a yokku. Mu ngi wax ci diggante Balla ak Boy Niang. Jàpp na ne combat la boo xam ne daal mën na noyyilaat lamb bu baax a baax, te da koy sax noyyilaat.
Dëgg la, Pape Diop Boston day am na ñu ne mosuñoo gis mbër bu ko dàq bëre ci Sénégal, si ay waa Pikine yooyu ñu bëri wax nañ ko. Si mën bëree mag carrière am ak parcours am. Donc su waxee loolu am na fu mu ko teg, te effectivement Balla Gaye 2 ak Boy Niang combat bu ñu yàkkamti la, sëñ Babacar.
Bien sûr.
Combat bu ñu yàkkamti la parce que Balla Gaye 2 naam moom moo jiitu Boy Niang ci làmb, waaye nekkul mag. Xale la, bu jógee waa Géejawaay ñëpp ay jóg. Su Boy Niang jógee waa Pikine ñëpp jóg. Ñoom ñaar ko bu leen boolee muy combat bu neex. Ak tëgg nañ ko si moment bi ñu ko war a tëggee, donc vraiment mën na am jeexital si wàllu làmb ak surtout làmb, sëñ Babacar.
Macha Allah, am na solo, Yàlla nañ ko fekkee te tal ko.
Amiin, amiin.
Garga 2, 5 ans yu mu toog bëriwu ko.
Ak Garga Mbossé.
Garga ga non.
Garga 2, ah waaw, Garga 2, waaw.
Le 22 mai la war a bëri ak Mama Lamine.
Ak Mama Lamine, waaw.
Est-ce que doo xalaat foofu problème mu perte repère ci géew ak yooyu?
Waaw, lu mën a nekk la nag. Parce que xam nga lu mën a nekk la, parce que xam nga géew moom da nga koy miin rek. Boo ci yàggee rek, boo ci gëjee rek, loo entraîné entraîné, compétition ak entraînement bokkul.
C'est pas la même chose.
Waaw, c'est pas la même chose. Kon nag am na loo xam ne bu ko kiiwee mën na ko dal, waaye nag comme que ñi ko dar ay borom xam-xam lañ.
Bien sûr.
Jombul ñu am ay pexe fu ñu koy jaarale.
Ñoom Papa Sow ko ñoom Modou Lo ak ñu mel ne ki.
Waaw, voilà, ñoom Balla Diouf.
Waaw, ñoom Balla Diouf ak ñoom Souka coach yi, ah. Am na solo. Ak ñoom Lato, ñoo ko yor.
Ñoom Lato.
Ay coach yu am xam-xama ko yor, wax dëgg Yàlla.
Ñoom Serigne Ndiaye bu mag.
Serigne Ndiaye bu mag, waaw, vraiment ñoo ko yor. Drapeau chef de l'État 2022 bi daal, ah, nar na am ay gande.
Waaw.
Ci ay VIP. Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Doudou Sané.
Waaw.
Ah.
Georges Poit.
Sorso Poit. Bëri nañu.
Waaw, ñoo xam ne ñu ngi soog Dal baax si drapeau chef effectivement, waaw, loolu am na.
Ñu ngi doog a participer.
Loolu am na, ñoom ñëpp ay VIP lañ. Il est vrai que nag Georges Poit ak Ablaye Ndiaye duñ ñëwandoo, parce que ñoom ñaar ñëpp Thiès lañ jël ci wàllu 120 kilos. Donc kenn ki mooy ñëw, kenn ki toog. Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp 120 kilos la ñu nekk di entraîner. Ñu ngi dugal nañu regroupement Thiès.
Ah, maanaam il faut maanaam ñoom ñaar, dégg naa li nga wax.
Voilà, xam nga.
Il fallait que am ku ñu recalé.
Voilà, chaque bu ñu jël sélection, par deux la ñuy jël par catégorie de poids.
Defar leen ay test quoi.
Très bien, léegi nag si regroupement bi ñu def.
Fa la ñuy tànn léegi ndax Sorso yi jàll wala Ablaye jàll.
Voilà, donc su Ablaye ñëwee Georges du ñëw, bu Georges ñëwee Ablaye du ñëw.
Am na solo, kon loolu mooy li am.
Waaw.
Looloo leer. Dañuy dem record. Ñëw na ci Père Max Mbargane moo xam ne net waxtaan na fa ak Assane Walu Gay daal.
Waaw.
Ay waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu. Digganteem ak Batlen Sikki mi nga xam ne nii daal. Ah, daa mel ni génne na ko ci loo xam ne bés boobu naroon naa ñàkk.
Dëgg la waaye, dëgg la, dëgg la. Mu am mu nekk lu am solo ci parcours Max. Xam naa nag Max moom ak làmb wax ci moom. Xejul si benn page.
Déedéet.
Waaw, xejul si benn page de, xejul si benn page de.
Waxtaane ci làmb.
Waaw, Max quand même ci acteurs yu gën a am solo la ci làmb, acteur important la ci làmb. Vraiment boo xoolee directeur technique la.
Manager.
Lansar manager la. Boo xoolee Animateur rajo la.
Animateur la.
Boo xoolee télé consist kii naka la.
Consultant.
Consultant la, maanaam daal lépp lu bëree bëri bëri quand même, macha Allah.
Mu nga sax ba 7 TV.
Waaw.
Astaghfirullah, waaw, 7 TV.
Waaw.
Non, pas 7 TV. Sénégal 7.
Sénégal 7, ah.
Waaw.
Waaw, ak defe naa Témoin FM ak yooyu yëpp.
Waaw.
Donc mu ngi si rajo yi, mu ngi si télé yi.
Ñun ñi moo ñu dalal baax.
Voilà, très bien, donc am na solo, vraiment am na solo.
Moo ñu dalal baax ca Top FM.
Très bien, Waaw.
am na mag mu baax. Mu yéene ñëpp jàmm, ndax loolu ma dund ak moom la, Père Max Mbargane.
Am na solo.
Yàlla na gën a gudd fan et puis tamit mag mu yaru la.
Ak am na solo.
Macha Allah, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin waay, amiin.
Bu ñu fa jógee dañuy dem léegi fi nga xam ne moo di les arènes.
Waaw.
Dikkal nga ñu ci Balla Gaye numéro 2 ak Mag Ja. Ak rakk ja.
Ak rakk ja Sa Thiès, waaw.
Man sax maa ngi koy wax.
Waaw.
Ne yëglikaay bi samp na laaj, mais daa mel ni da nga dëggal ka ni ñoom ñaar.
Waaw. Waaw.
10 ans ngi nii yoo xam ne buñ bokkee bés itam bokkuñu ko gañeendoo wala bokkuñu perte ndoo.
Boo fàttalikoo sëñ Babacar, keroog lañ ko waxoon fii.
Bien sûr.
Mu wax la ko, mais comme loo gis jar na, baax na tam di indi ay firnde.
Ay firnde, waaw.
Boo duggee ci journal bi ne la à partir de 2013. Parce que 2009 la Sa Thiès dugg ci làmb ji. Donc boo xoolee 2009 ba 2010, 2011 ba 2012, ñoom ñëpp a doon am ay ndam.
Waaw.
Boo xoolee mooy bi Balla Gaye di daan ñoom Modou Lo, Baboy, Tyson, Yékini ba Yékini ba ci Tapha Tine, yooyu yëpp Sa Thiès tam mu ngi doon béy waaram. Mais à partir du 1er mai 2013, ba Malick Niang daanee Sa Thiès, mu nekk premier défaite Sa Thiès. 2013 ba néegi ni tey, amul benn année boo xam ne ñoom ñaar dañoo takkandoo ay ngemb amandoo ndam. Amul tam année boo xam ne dañoo takkandoo ngemb amandoo défaite. Soit dañuy kii day daan kii daanu. Soit ñoom kii am combat, kii du am combat, nekk année blanche.
Année blanche.
Mais amul daal benn année boo xam ne ñoom ñaar amandoo nañ combat, amandoo ndam.
Amandoo ndam.
Waaw, amul, waaw.
Am na solo, muy jàngat bu am solo, ndax làmb bi des koy topp nag. Boo ca bëggee wax lu kenn dul dindi. Yékini Junior wala boog guy gi ci boppam, ñëwoon nga ñu si moom ak itam combat yoo xam ne war na mën a tax mu relance waat carrière am.
Dëgg la.
Moo xam mook Yékini Junior la.
Dëgg la.
Moo Garga Mbossé wala mook Moussa Ndoye bu Yarax.
Dëgg la, sëñ Babacar. Xam nga guy gi doon nañ ko dégg mu naan ci VIP la bëgg a dugg léegi. Loolu mu nekk ambition bu légitime en tant que moom ak fi mu jaar.
Guy gi sax kay jàpp naa ne VIP la.
Waaw, waaye xam nga làmb tam dafa am logique boo xam ne moo ci xaw a nekk rek, même buñ ko bind loolu la. Boo daanee da ngay dem, mais boo daanoo da ngay xaw a reculer. Comme Yàlla dogal na mu daanu ci guy gi, peut-être ambition yi mën na ko xoolaat à la baisse. Ma jàpp ne ñu mel ni Yékini Junior seen combat yàgg nañ ko wax.
Ku mel adversaire de taille la.
Waaw, ku mel ni Garga Mbossé war nañu mën a laale.
Ba tey.
Dem ba ci Moussa Ndoye mi nga xam ne Sa Thiès moo ko mujjee daan. Waaw, léeg-léeg ngay toll foo xam ne di nga jël ko xaw a yeme maay sax xaw ko pour mën a wane sa bopp mën a ñëwaat. Ma jàpp nañ ñooñu ñëpp ay adversaire la.
Ay adversaire am Drapeau chef de l'État andil nga nu ci koo xam ne 1988 la ko gagné woon, muy Ibou Diop.
ci guy gi, waaw. Waaw, muy Ibou
Xëy na tey di ci wax di mbërum séréer, nekkoon écurie séréer.
Waaw.
Nee na nag jamono jooju ñu jëy bokk.
Baboy.
Baboy nga ca woon. Mohamed Ndao Tyson mu nga fa woon.
Moom it mu def ni ay ñi fi jaaroon rek ci ñi nga xam ne ñoo jël drapeau bi. Wax ci drapeau chef d'État démb ak bu tey. Nee na bu démb nag moo gën, mooy li ñëpp wax rek, moom te loolu wax, bu démb gënoon métti ba muy nekk individuel, ku nekk di xeexal sa bopp.
Sa bopp kese.
Moo gën a métti, waaye tam bii nii tam baax na parce que dina tax ku nekk mën a mos. Du boo gagné rek, doo gagné rek ñibbi, mais boo gagné équipe la, ainsi de suite.
Kon ne day am dara lu mu yóbbaale. Anta Sambu moom mooy représentant wu Sénégal. Waaw. Ci wàllum stage bi jëm ci wàllum entraîneur yi.
Entraîneur franc, xam nga di 25 au 29 fii lay amee Dakar. Arène nationale. Mu nekk ay entraîneurs yoo xam ne fii lañ jógee Sénégal ak bitim réew. Mu nekk nag 15 entraîneurs yoo xam ne Sénégal lañ jógee, waaye ci wàllu làmb Anta Samb donte mu ngi bëree, sëñ Babacar, waaye am na entraîneur u premier degré. Ci wàllu entraîneur.
Am na diplôme.
Am na diplôme entraîneur premier degré. Depuis 2014 moo tax ñu tànn ko moom mu teewal fa làmb.
Am na solo.
Làmb instant bi.
Anta Samb jaamu séeréer bi.
Waaw, Sunu jaam la de, Waaw.
waaw, bi koy ñaanal Yàlla rek. ay réussite totale. Waaw, Yàlla na gën a yokku. Ay témoignages ci Baye Mandione. Benn vidéo la bu dugg Les Arènes TV léegi.
Waaw.
Ay bokkam, ay bàjjanam, ay soxnaas magam ak muy wax yoo xam
Mu nekk nag loo xam ne nag lu ñu xamul woon ci Baye Mandione la, lu ñu xamul woon ci Baye Mandione.
Waaw, loolu lañ leen indil.
Te xam nga nit ki ay mbokkam ñoo mën a wax ci moom.
Ci moom, bien.
Ñu mu bokkal ndey ak baay, ay soxnaam, ay soxnay magam ñoo wax loo xam ne yow mi boo ko dégloo sax sa yaram dafay daw, parce que boo xamul woon Mandione si nga koy soog a xam. Mu nekk vidéo bu am solo ci Babacar, ñëpp nañ ko dem seetaan ci.
Macha Allah, am na solo. Looy tàggoo ñu doon suivre ci Les
Nuyu ñëpp, sant ñëpp, di ñaan Yàlla nag ñu ngi si mujjantalu koor gi. Yàlla nañ ko jeexal ak jàmm incha Allah. Joolaa yeeg tukulóor yi doon jooy. Xam naa léegi ñu commencé reetaan parce que léegi ñu dugg ci koor gi, côté beeg yooyu, Yàlla na si jàmm incha Allah. Jërëjëf.
Pour mën a añiwaat bëccëg quoi, mën a ndékki. Am na solo. Kon noonu la demee woon. Kon di fàttali tamit ne dañu Moussa Dioum wala ñaanam suba lay doon ci alxames yi ca Parcelle.
Incha Allah.
Dafa naa démb loolu nga ma wax. Waaw, kon Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Encore une fois di ko ñaanalaat Yàlla jégal ko, xare ko aljana. Yoo xam ne àddina moom mu ngi nii rek, demal maa ngi ñëw la.